Salam à tous. Ñëw di réagir ci sortie bi nga xamante ni Khalifa Sall def na ko pour soutenir Assane Diouf et puis exiger sa libération immédiate. Ñun, analyse bi ñu ciy def, c'est de dire que voilà le niveau actuel des opposants politiques au Sénégal. Nous avons des opposants politiques qui n'ont aucune offre programmatique budul dooleel ñi nga xamante ni dañuy wax lu ñaaw wala dañuy saaga le premier ministre Ousmane Sonko. C'est-à-dire que nous avons des leaders de l'opposition qui n'ont qu'un seul programme politique, mooy Ousmane Sonko. Maanaam seen lépp, seen combat politique, seeni position, lépp loo xamante ni dañuy génn di ko wax médiatiquement, ça tourne autour de la personne de Ousmane Sonko. Kenn du leen dégg ci loo xamante ni yitteel na Sénégalais yi. Par exemple, le rapport de la Cour des comptes, bañ ko publier ba léegi, kenn déggu ci Khalifa Sall génn joxe ci opinion am, wax ci gestion scandaleuse bi ñu gis sur nos finances publiques ci biir régime Macky Sall ak yenn ñaawteef yi ñu fa jot a gis. Kaawu Tahirou Sarr yeeg Farba Ngom yi, kenn du leen dégg ñu wax ci par rapport à la gestion nébuleuse de nos ressources foncières et de nos ressources publiques. Donc ñoom, li leen yitteel wala benn combat la ñu am, et ce combat-là, il est orienté vers la personne du premier ministre Ousmane Sonko, parce que jàpp nañ ne xëy na politiquement lépp lu ñu waroon am ci biir réew mi, Ousmane Sonko moom moo ko ñëw am, et c'est pour ça qu'ils disent qu'il a manipulé une bonne majorité de la population sénégalaise. Donc foofu rek dañuy wone ñoom benn frustration bi ñu am wala un manque de respect ñun ci lu ñu jàpp à la population sénégalaise, pour dire que c'est une population qui est facilement manipulable ba ñu leen di dugal foo xamante ni ñoom xëy na du fi gën ci ñoom. Donc ñun dañoo jàpp ni nag ces hommes politiques, ils doivent se réinventer, nekkat ci loo xamante ni mooy une proposition politique boo xamante ni day dëppoog li Sénégalais di xaar ci ñoom. On veut des hommes politiques qui puissent débattre sur les finances publiques, qui puissent débattre ci intérêt peuple sénégalais bi par rapport ak ni nga xamante ni noonu la ñu yoree réew mi ci vision 2050 bi ak leneen ak leneen. Mais des hommes politiques qui ne sont là que pour des combats crypto-personnels yoo xamante ni xëy na ñoom c'est le fruit de leur frustration personnelle. Ñun jàpp nañ ni loolu c'est une entreprise politique qui est vouée à l'échec. Te ñu mel ni Khalifa Sall yi ak ñeneen, jàpp nañ ni lii nga xamante ni sumb nañ ko bëgg ci dugg mooy ce combat politique qu'ils veulent mener contre le premier ministre Ousmane Sonko. C'est un combat politique qui est voué à l'échec, parce que tey jii le peuple sénégalais à deux reprises a eu à faire un choix, te seen choix bi dañ ko porté ci projet bi nga xamante ni premier ministre Ousmane Sonko moom moo leen ko proposé. Donc ñun dañoo jàpp ni ñoom dañoo war a dem liggéey ji pour proposer lu bees au peuple sénégalais et savoir que cette manière de faire de la politique, elle est révolue dans ce pays, parce que nit ñi ñu ngi xaar ci homme politique lu bees loo xamante ni moom mooy dëppoog attente majorité peuple sénégalais bi. Donc analyse bu ndaw boobu lañ ci doon def, di leen jox dig daje ci yeneen vidéo yi ñuy def, incha Allah.
Yow Khalifa Sall.
Naby Vision.
Yow kon bàyyeegoo ba léegi, yaa ngi essayé ba léegi di ñu jéem a manipuler ak di ñu jéem a tuur lëndëm. Khalifa Sall, kon yaa ngi essayé ba léegi di ñu jéem a manipuler wala di jéem a dundee yaakaar ni naa xuus rek, naa dem rek, xëñ na un jour va arriver, sénégalais yi mën nañ ma commencer dégluwaat. Yow Khalifa Sall, yow ak nit ki ngi yaakaaroon ne moom nga doon, ak yow li ngay ñoddi, yow Rousseau di plaidel Assane Diouf. Assane Diouf lu mu def? Saaga ndeyu jàmbur, saaga njabootu jàmbur, nga war a génn teg ko ci yoon, nga ni moom ngay jàppale. En fait yéen lan ngeen ñu yebee ñun sénégalais yi, ak lan ngeen di xeex laa bëgg a xam lan la. Wala yéen da ngeen jóg pour ruube yéen? Yéen réew mi toog ngeen fi ay ati ati at, defu leen fi dërëm. Non seulement defu leen fi dërëm, mais da ngeen a yàq réew mi. Ñun ñu ñëw pour defar réew mi. Yéen xam ngeen ni fii ba àdduna di tukki moom, Sénégal moom, yow ak ñi mel ne yow, ñoom Barthélémy ak consort ak APR ak consort, xam ngeen ne dootu leen fi doon dara. Xam ngeen loolu? Est-ce que xam ngeen ko? Te pourtant xam ngeen ko. Fi mu ne nii nag, li ngeen di def mooy duma lekk ci cere ji, mais kenn du ci lekk. Yow ku la bàyyi ngay génn di défendre ay Assane Diouf, ak yow fi ñu yaakaaroon ni sa niveau fa la toll, yow Khalifa Sall, Assane Diouf ngay fi mu ne, Assane Diouf ngay plaider nii. Assane Diouf, barki dem moo Ndiaye, Idrissa Seck moo fi génn mag boppam bu rëy boobu. Tey yaa génn sa tuñ ñu sofe, nga mel ne borom ñaari tur yi. Khalifa Sall, yambar nga.
Naby Vision.
Déjà yow say wax du yegg. Magum gàcce nga, magum tuskare nga, amoo jom, amoo polt, amoo place, amoo looy rus, amoo looy jomb.
Yaag Idrissa Seck yéen a yem ak Barthélémy Dias. Yéen fi mu ne li leen dal mooy da ngeen a nekkoon ci réew mi pendant des décennies di njublañ rek, di njublañ. Ndekete da ngeen di woote woo ministre, woowee seen bopp ministre, wala ngeen tudde woo ay ministre wala ay député, wala soit ngeen tudde woo ay maire. Ndekete yoo ci suuf yéen a ngi randal rek di sàcc xaalisu Sénégal bi rek di yóbbu, ñii 40, ñii 1 milliard et quelque, ñii doo comprendre. Réew mi dafa mel diggante 1960 ba léegi ay sàcc rek ñoo fi nekk ak ay reykatu nit. Te lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Réew mi diggante 1960 ba léegi lii moo fi nekk, sàcc ak ay reykatu nit ñoo ñu doon jiite. Lii mooy dëgg. Yéen Khalifa Sall, jikkoy maanaam jikkoy socialiste yi ñoom ngeen yor ba fii ñuy wax ak yéen. Senghor moo leen yar. Senghor du nit ku baax, reykatu nit la woon. Parce que moom ak Jean Collin ñoo rey Omar Blondin Diop. Gore lañ ko tëjoon, fekk ko foofu. Jean Collin bëgg a gis Omar Blondin Diop, Omar Blondin Diop ne ko gisantew ma ak yow, parce que booba li mu bëggoon mooy corrompre ko pour mu ñëw ànd ak moom. Omar Blondin Diop xam loolu ba tax mu ne ko nanguwumaa gisante ak yow, mu boole ko ay nit ñu dóor ko ba faat ko. Loolu Senghor ak Jean Collin ñoo ko def.
Naby Vision.
Abdou Diouf nguuram ay nit dee nañ fi. Ablaye Wade nguuram ay nit dee nañ fi. Imbécile bii ci topp kooku du ma tudd sax turam. Donc lan ngeen bëgg ñii ñëw wot jub jubal jubbanti? Te fi ñuy teg seen tànk yëpp wan na la ni ñii ci jubal réew mi lañ nekk ak ci jubal réew mi, maam ci jub lañ bëgg a teg réew mi.
Rahmatulah mbokki patriote yi, maa leen di béggawaat bu baax. Ñi ngi ci koor gi, ñu ngi ci liggéey bi, mais bu asi amee lu ñu war a wax rek dañuy génn def falaas wax ko, nekkaat ci waar yi. Dañoo dégg ñu ne Alioune Tine mii day dox ab dialogue wala woote ab dialogue pour président de la république ak sàcc yi ñuy jàpp mooy opposition bi. Gis nga nag mag ñi nag jar na noo xalaat de, mag ñi bëgguñu réew mi de. Président de la république, membre du gouvernement bi, sant ñu leen ub dialogue. Li ngeen sant mooy dox leen ci yittey réew mi, dox ci yittey sénégalais yi. Dialogue amul, amut layaam layaami, amut lambar lambari. Ay sàcc yu sàcc xaalisu réew mi, si di leen traqué pour ñu génne xaalisu réew mi, ngeen di woote dialogue. Bëgg leen réew, bu leen ñu fontoo paa yu màgget yi. Gis nga ñii lu yàqu ci réew mi ñoo ko yàq. Jamono biñ soxla ab dialogue dëgg bi Macky Sall yi rey fii booy yi, Macky Sall di pousse fii élection yi ci propre, nga xam ne daa toog ba mu nekkoon mu pousse élection yi. Quatre personnes dee bi mu poussé élection yi, bi ñu xëyee ba suba si. Woote leen dialogue, woote leen dara. Macky Sall daw lekk xaalis bi, ñoom Farba Ngom ak ay ministre ak ay nangam lekk xaalis bi, ñu war leen traqué, jàpp leen, ngeen woote dialogue. Président de la République ak Mamadou Goma, bu leen ñu tooñ, doxal leen réew mi ci dox ci yittey jamo ji ci yittey réew mi, bàyyi justice mu traqué sàcc yi, jàpp leen. Ndax budget 2025 wala budget 2026 ci bandi yi lañ ko yaakaare mu ñu génne xaalis bi, ñu tabax ay hôpitaux, tabax ay école, tabax ay lépp ak ay usine xaj na ci. Bu la fi kon ne woote dialogue ci ay caaxaan donc ci lañ tënk. À tout moment ñoom ñëpp mën nañ cee feeñ, ndax bëgguñu réew mi. Ay mag ñuy bëgg ñuy dundi réew mi lañ te dundanul réew mi. Soxlawu ñuy dialogue tey, soxlawu ñuy dialogue suba. Bañ ko soxlaa woote ñu dialogue. Amul lambar lambar yi. Jàpp tëj ci kaso bi, ñu génne xaalis bi kàttan suñu borom. Réew mi ku fi sàccub ginaar néew doole wala nga sàccub téléphone, ñu tëj la ci kaso bi. Ngeen sàcc ay milliards bëgg ñu bàyyi, duñ bàyyi kenn.
Naby Vision.
Dañ génne xaalis ba pare dem tëddi pen yi. Bu doon dañoo àtte ci diinal islam, ñoom ñëpp la ñuy dagg seen loxo yi. Alors amul lambar lambar yi, tëj ci kaso yi, ñu génn xaalis bi.